Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, am mbégte di leen jottali xibaar bu neex bu am solo bu yitteel képp koo xam ne ni yaa ngi dund ci Milano cay bàyyi sa xel sa njaboot saa su ne ci Sénégal. Mu di Seye Yaya Ndiaye yóbbul ma Baye Mbargou Diop. Seye Yaya Ndiaye yóbbul ma Baye Mbargou Diop di yëngu ci wàllum yóbbum bagage. Fu ngeen mën di nekk ci Milano, boo leen jokkoo ak ñoom danañ la jël si say bagage, ambuleel la ko ba mu jekk, sàmmal la ko, aaral la ko, yóbbul la ko ba Sénégal. Si Yaya Ndiaye yóbbul ma ak Baye Mbargou Diop di ay ndaw yu sawar, ay ndaw yu sawar ca bari yërmande ci liggéey bi. Si Yaya Ndiaye yóbbul ma Baye Mbargou Diop, képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom mën nga woote ci numéro yii: 00 39 333 82 26 602, wala nga woo leen ba tey ci numéro bi: 00 39 320 84 54 284. Seye Yaya Ndiaye yóbbul ma Baye Mbargou Diop di leen defal ay bon prix yoo xam ne du ngeen ko am fenn fudul ci ñoom. Seye Yaya Ndiaye yóbbul ma daal, tawfeex ji ci suñu borom wàcceel la jaay.